Jërëjëf Amady, jërëjëf Amady. Mbokk yi, ñu leen di gërëm, di leen dalloowaat ci suñu jotaay EcoDev. Tey nag waxtu yi moom, defe naa ni dégg nañ ko, waa ñoo lànk ak xat-xat yi ci dëkk bi tax na yu bëri tardé ci programme yi tey yi. Waaye nag ñun ñu ngi ci suñu jotaay, ñuy jéggalu tamit ci soxna si nga xam ne moom la ñu annoncé, muy Mariam Sow, di directrice exécutive bu ENDA Pronat. Moom it xat-xat jàpp na ko ba yegsiwul, waaye nag terewul lijjanti nañu ba yebal ndaw, coordonnateur de programme la ci ENDA Pronat ba léegi, muy El Hadj Faye. Sëriñ bi, dalal jàmm, bismillah.
Asalaamaaleykum monsieur Cissé, maa ngi lay nuyu, di nuyu say auditeurs. Man El Hadj Faye laa tudd, effectivement nekk coordonnateur de programme bu ENDA Pronat.
Dafa de li ñuy waxtaanee, bu ñu ko tekkee ci, bu ñu ko waxee ci baat bi rek, xëy na ñu bëri duñu ko dégg. Ah, agroécologie. Ah, mën nañu jàpp ni sax lu bees la wala lu fi lu ñuy dugal la, lépp jëm ci mbay mi, mais xeetu mbay yu mucc ayib yoo xam ne ni du gaañ kenn, du gaañ alam bi, du gaañ nit ñi, ba pare indi leen yokkute. Waaye sabab bi mooy dafa am concertation nationale boo xam ne daf ci amoon. Tey sax lañ doon sotti yëf yi. Xanaa xeetu mbayu ñoom maam dafa war a xewi wala lan la? Lu tax ñu jëm ci xeetu xam-xam yooyu, dugal agroécologie, ak njariñ li lan la war a doon?
Waaw, li nga laaj bi am na solo, ndaxte baat bi xëy na mën na nekk baat bu bees, waaye li mu ëmb ak li mu tënk sorewul trop ak mbayu maam. Nekkul nag delluwaat ci mbayu maam pour continuer di béy ni ñoom maam daan béyee, ndaxte effectivement am na lu bari lu changé, dañu war a méngoo ak modernité, mais quand même mooy inspiré wu rek ci li nga xamante ne moom la ñu am ci nature bi, comme ni ko suñu maam yi daan defee. Dolli si nag li nga xamante ne moom mooy xam-xam yi nga xamante ne tamit wàllu njàng ak wàllu formation science moom lañ ñu jox pour mën a répondre ay yenn défis. Ndax boo xoolee fi mu toll nii, mbay mi ñëpp xam nañ ni dafa am ay jafe-jafe yu bari. Lañ di bay doyatul, maanaam da ngay bay, li nga am du doy pour nga dundal sax sa njaboot, waxatuma laa nga mën si dundal askan wi. Te mbay nag rôle am mooy vraiment mu mën a dundal ki nga xam moom mooy baykat bi, mais aussi mën a dundal dëkk bi pour ñu mën a am li ñuy wax autosuffisance alimentaire. Mu am ay jafe, ay gëstu yu ñu bari def, gis ne que rendement yi léegi doyatul ndax suuf si dafa sonn. Li nga xamante ne moo di aussi taw bi doyatul ndax am na ay changement climatique, am na ay yeneen. Ñu ne kon il faut que ni ñu daan béyee, nga xamante ne dañu nekkoon ci benn naataange bu ñu nekkoon ay temps muy révolution verte, nga xamante ne dañ doon wax ne nañu am rentabilité bu doy, nañu def engrais, nañu def pesticide pour mën a am lu bari. Mbay moomu dafa commencé wane ay limitam léegi, malgré que d'abord da nga ciy sonn, def si say xaalis, def si sa engrais, def si sa lépp, mais résultat bi au final du demee na nga ko bëggee woon. Waaye tamit comme nit ñaa ngi yokku te suuf si di wàññeeku, il faut que nga mën a am benn méthode du bay boo xamante ne même ci espace bu ndaw mën nga ci bay, mais am ci loo xamante ne lu bëri la. Parce que bu ñu ñëwee rek ci chiffres yi nga xamante ne moom la ñu am, 1960 foog naa 3 millions de personnes la ñu woon. Si superficie Sénégal temps yooyu 196 000 kilomètres carrés yooyu ñu doon wax ñoo fi nekkoon. Ba léegi moom moo fi nekk te ñu ngi ci 16 millions de personnes. Fii ak 2063 nit ñi ñu ngi naan dinañ yegg 50 millions de personnes, et cetera.
3 millions yu nit ñoo nekkoon Sénégal, dafa mel ni tey Dakar sax 3 millions.
Exactement.
Donc boo jëlee Dakar, ñoo nekkoon waa Sénégal yëpp.
Exactement. Kon nag nit ñaa ngi yokku, mais suuf si moom yokkuwul, te ñun si suuf si la ñu war a dundee, te dund bi du mbay kese, mooy mbay, càmm ak dëkkin ak et cetera et cetera. Donc laaj na ñu xool ay méthode mbay yoo xamante ne léegi dañuy mën a bay ci espace bu yem, mais mën ci am li nga xamante ne moom la ñu mën a dundee. Loolu nag bi gëstu yi nit ñi defee gëstu yi xool par rapport ak changement climatique yi, par rapport ak pression démographique boobu moo wax, ak par rapport ak méthode yi ñuy utiliser, ñu ne il faut que ñu soppi doxalin. Soppi doxalin mooy inspiré wu ci li nga xamante ne moom moo fi nekk comme connaissance endogène, maanaam li nga xam moom lañ xamoon maam yi daan ko def bu njëkk ba, mais méngale ko nag ak li nga xamante ne moom la xam-xam ak jumtukaay yu bees yi am. Mooy lan? Mooy que ne bu njëkk ba suñu maam yi xamuñu woon engrais chimique, xamuñu woon pesticide, tos lañ daan jël ak yu mel noonu def ko ci tool yi, xool ba nu ñuy méngale càmm ji ak nu mu ko tuddati, càmm ji ak mbay mi, ba nga xamante ne tool yi dinañu naat, ñu am meew, am dugub, am lii, am lii, am laa. Te loolu amatul. Ñu ne naka la ñuy def ba mën a delloo si waat loolu, mais naka la ñuy def tamit ba loolu mbay moom nga xamante ne nag mbayu maam la woon, xëy na Avant colonisation lañ ko gënoon a kii, wala boog en tout cas première année.
Maanaam daawuñ jël engrais, fumier lañ daan jël sax.
Exactement.
Te loolu ci sàmm gi la daan jógee. Jël jur gi yóbbu leen ci tool yi, bàyyi leen fa mu doon fumier.
Exactement.
Wala fañ leen di takk aussi, ñu jël fumier yi après yóbbu ci tool bi, ruuj ko, defar suuf si.
Loolu technique la woon. Am na yeneen technique aussi yoo xamante ne dañ daan xool, maanaam fu ñu béyee fii gerte te ren, déwén dañ koy soppi, dem béywaat feneen, bay fa leneen.
Noppal suuf si.
Noppal suuf si, et cetera, et cetera. Pratique yooyu yëpp mën nañu ko delloo si waat. Waaye tamit am na ay méngal, ay jumtukaay yu bees yoo xamante ne aussi science bi aussi avancé na, pas seulement ci côté pesticides yeeg engrais yeeg yooyu, mais aussi ci côté engrais yoo xamante ne ñoom ñoo gën a méngoo xëy na ak nature bi. Mais pour mën a aussi jàppale baykat bi ba nga xamante ne dootul utiliser engrais yooyu nga xamante ne ay engrais yu cher la. Mais agroécologie daal du lenn lu dul jéem a xool ni nature bi di doxee.
Mais Lii koo ko wax mu ne gongo, parce que danaan ah, njariñ rek a ci nekk.
nga jéem a méngale sa bopp ak moom.
Pourtant bari na ay résistance pour nit ñi topp leen ci xeeti xam-xam yooyu pour dugal ko seen bopp. Lu waral loolu?
Effectivement.
Parce que tey baykat bi def saison gerteem sax, gis nga ko, gars yi ñu ngi xëccoo engrais bi nguur gi joxe. Yaakaar nga ni ils peuvent se passer de engrais bi? Gis nga ko, engrais bi, baykat yi dañuy taxaw pour ne nguur gi joxelu engrais, donc ñoom ñu ngi koy xaar. Est-ce que mën nañoo dem ba ñu ne loolu du solution bi, lii mooy solution bi, te ñëpp ànd ci dem ci résistance yi? Lu tax moo am?
Waaw, de plus en plus am na ñu koy commencer di xam, mais bëriwul effectivement. Te nit ñi tàmm nañu, parce que tamit ay année ay année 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 lañ leen topp, parce que boo xoolee accompagnement bi, maanaam service de vulgarisation yi, ñoom ñoo tàmmaloon nit ñi méthode yooyu. Mooy méthode boo gisee benn lenn luy xaw a kii ci sa tool, da ngay ñëw rek pomper mu kii, mu xaw a yomb trop ci nit ñi. Mais suuf si dem na ba fi mu toll
nii, la muy gaañ moo ëpp lam lay defaral.
Mais la muy gaañ moo ëpp la muy defar. Mais suuf si dem na ba sonn fi mu toll nii, benn peer sonn boo xamante ne même ñi nga xamante ne dañ bëgg dugg ci agroécologie, bu ñu ñëwee première année bi rek bëgg am rendement bu baax sax, duñ ko am. Nañ waxante dëgg, parce que tamit suuf si moo sonnee noonu. Mais pour ñu defaat, il faut ñu reconstituer la fertilité des sols, te loolu processus la. C'est-à-dire que nekkul ne rek tey sax mën nga jékki-jékki rek abandonner carrément les engrais chimiques xëy na. Mais boo commencé dem ci li ñuy wax transition, mooy nga jóge fii dem fii, te doo fi jóge rek bàyyi radicalement xëy na. Mais pour sécuriser sa production, mën nga di utiliser pour le moment engrais boobu, mais di ci boole tos, di ci boole garab si biir tool yi, di ci boole service rotation yi nga ma waxoon sànq, di ci boole diversification, ba nga xamante ne tool bi dina retrouver fertilité am, ba yow dootoo soxla sax engrais boobu. Parce que baykat yi aussi difficulté boobu la ñuy am. Am na si ñoo xamante ne tey tos boobu war ba nga xamante ne mën nañu ko am ci seen tool, doon na blocage pour que ñu mën a dem ci transition agroécologique bi. Kon naka la ñuy def ba mbay mi ak càmm ji ñu gën leen a associer, intégré leen, ba nit ñi mën a am tos bu doy? Mais boo amee tos tamit def ko ci sa tool, processus la, da ngay di continuer di ko def, di ko toppatoo, di sàmm tool bi, garab yi nga fexe ba mu dellusiwaat si biir tool bi, parce que loolu tamit lu am solo la. Mais processus la boo xamante ne ci transition rek lañ mën a dem. Effectivement, renforcement de capacité dina ci am solo, information, sensibilisation dina ci am solo, mais surtout nag volonté politique aussi, ba nga xamante ne ni ñuy def ba subventionner engrais chimique bi nga xamante ne moom lay producteur bi di jotee facilement, ñu fexe ba yeneen engrais yi nga xamante ne xëy na tamit mën nañu ko toppatoo suuf si, mën ko renforcer, boobu aussi ñu mën ko subventionner, ba nga xamante ne producteur bi bu ñëwee dina fekk ñaari xëy na, mais ki nga xam dafa bëgg a engagé wu dina jël ba li nga xamante ne moom mooy gën a sàmm suuf si, moom mooy gën a sàmm tool bi.
Lu ci bari politique publique bi dañu koy tumuranke ci wàll boobu. Lu ci bari ONG yi ñooy yi nekk di ci liggéey. Ah, nekk sur le terrain, ñooy partager sax souvent li ñuy wax restitution de données yi. Yu mel ni ki gis nga concertation nationale bi. Doon tey kilifa yi dina ñëw teewe ko. Est-ce que dañu war a évoluer architecture institutionnelle bi, jox ko ministère? Gis nga ni ñuy defee léegi ay ministère de l'économie sociale et solidaire. Ay xeetu structuration yu bees la. Bu ñu bëggee jël dara jox ko gëdd, war nañoo mën a dem ba ci ñu ministère agroécologie, wala ñu tax ñu taftal ko ci ministère de l'agriculture. Loolu yëpp lu war a mën a soppeeku la am déet?
Lu war a mën a soppeeku la. En tout cas, au niveau politique war na am ay soppeeku yu bari yu ci mel ni boobu. Mais surtout daal, de façon globale, ñu jéem a xool naka la ñuy modifier le système de production et de consommation. Parce que aussi ñu ngi wax àll bi, ñu ngi wax aar àll bi, ñu ngi wax assurer sécurité alimentaire, mais surtout qualité produit yi ñuy lekk aussi. Parce que je pense que niveau de consommation, en fait consommateurs yi aussi war nañu gën a sensible ci côté boobu, ba gën a doon Nekk plus exigeant en tout cas par rapport ak produits yi ñuy lekk, parce que da ngay gis tey dans la zone des Niayes wala zone bi nga xamante ne ñoom ñooy def maraîchage, benn producteur boo xamante ne day pomper tey, witt tey, ñoo jaay ci marché bi, mu doon chou bu pommé comme ni ñu koy waxee, nga gis ko ci bët mu rafet, mais nga lekk ko mu doon poison ci yow. Waaw, donc de façon globale ñu réfléchir ci système bi yëpp, maanaam chaîne alimentaire bi, depuis production bi ba ci consommation bi et même valorisation des déchets, lépp. Foog naa ni loolu pour état war na ci jóg. Boo xoolee nag, c'est vrai que tumuranke woon nañ si, parce que comme ni nga ko waxee, ONG yi ñoom ñoo ci nekkoon di expérimenter, parce que d'abord première chose bi nga xamante ne moom moo njëkkoon poser problème bi ENDA di jóg dans les années 80, moo nekkoon gëmloo nit ne mën nga bay sans engrais ni pesticide. Boo ko waxoon nit mu ne la non, du ma am dara, kon donc loolu mënul nekk, parce que fàtte nañu li nga xamante ne moom la maam daan def et cetera, ndax système d'accompagnement bi fi amoon. Donc il fallait que nga prouver leen que ne c'est tout à fait possible. Expérimentation boobu nga partager résultats yi avec les décideurs pour di wane ne que ne c'est possible. Donc ñu nekk ci dialogue politique boobu avec l'État. Mais aujourd'hui dafa am beneen phénomène bu bees boo xam ne moom moo tax il faut que ñu changer, mooy les changements climatiques. Dem nañu signer accord de Paris au niveau international, réduire voilà li nga xamante ne moom mooy dégrader environnement bi yëpp. Donc am na ay engagement yoo xam ne état bi jël na ko, am na ay avancées yoo xam ne am nañ ko ci. Mais bi ci bees mooy actuellement le président de la République Macky Sall, dans le cadre de son quinquennat, deuxième mandat bi, dafa inscrit ci plan d'action prioritaire am la transition agroécologique. Mu nekk loo xamante ne lu bees la, parce que daanuñu ko woon am. Def nañu dialogue avec l'État pendant plusieurs années. Bon, daan nañu am ay quelques lignes yu ñu adressé, notamment en Voilà.
Concertation bi ak restitution. Ci cadre boobu.
Exactement. Léegi nag ñun bi ñu gisee ne le président a inscrit ça dans sa politique, amoon nañ déjà plusieurs acteurs, muy ay baykat, ay ONG, ay chercheurs ñoo xam ñu ngi doon liggéey ñoom tamit ci seen kii, di jéem a construire, di jéem a partager données et cetera. Ñu ne mais gannaaw président annoncé na loolu, naka la ñuy def ba saisir cette opportunité là pour vraiment aller à l'échelle dans cette transition agroécologique, ba li nga xamante ne réussir nañ ko à quelques échelles, ñu mën ko réussir à un niveau beaucoup plus élargi? Ci la ñu def donc ay concertation pour jéem a gën a xayma problème yi nga xamante ne ñoom ñoo am ci dégradation environnement, ci mbay mi, yan problème la ñu am, jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ko sur le plan écologique. Dajale loolu yëpp, parce que ay consultation la woon yoo xam dañ ko def à la base à travers une dynamique boo xamante ne acteurs yi may wax yëpp ñoo si bokk, ñu koy wax dynamique pour la transition agroécologique. Ñu dem si six zones agroécologiques, zone bu ci nekk ñu xool yan mooy say jafe-jafe, yan mooy say dégradation et cetera et cetera. Tënk loolu yëpp maintenant, analyser ko ak baykat yi, analyser ko ak scientifique yi, pour xool en matière de réponse à ces problèmes là lan mooy ce qui est prioritaire pour que ñu mën ko proposer gouvernement bi. Parce que gouvernement a donné le ton, joxe na orientation bi, mais contenu bi fi mu toll nii moom la ñu ko bëgg a contribuer ñun à ce que ñu am benn contenu boo xamante ne aussi dañ ko ci boole pour président gën a mën a gis vision agroécologie. Ndax ñu bëri dañuy yemal rek agroécologie ci wàllu xëy na samp ay garab, reforestation, mu doon lu baax, mais comme ni ma ko waxee sànq, transformation système la, c'est une approche très holistique.
Mais ba léegi, est-ce que dafa jotee ak li ñuy wax agriculture bio? Laaj bi mooy ñu bari bu ñu demee ci agriculture bio, maanaam agriculture boo xam ne jëfandikoowul xeeti pesticide, maanaam engrais chimique yoo xam ne ni lu yàq la, lu yàq nit la, lu yàq suuf si la. Dañuy jàpp ni dafay gën a cher wala dafa gën a metti, liggéey bi dafay gën a metti. Loolu vision de l'esprit la ni rek wala lu dëggu la?
Déjà agriculture biologique ak agroécologie, daanaka terme yi benn la, mais mën nañ ci def benn différence bu ndaw rek. Suñu ko xoolee ci wàllu Europe, boo xoolee ñoom bu ñuy wax agriculture biologique, surtout ci wàllu certification la ñuy xoolee. Maanaam naka la ñuy def ba mën a certifier que ne produit bi ñuy lekk nii wala produit bii ngi génn fii amul engrais ni pesticide, mu jaar ci ay analyse ak yooyu noonu. Loolu c'est pour sécuriser le consommateur, lu baax la. Mais ñun ni ñu gisee agroécologie, c'est plus global que loolu.
Option bi bokk na ci préserver aussi.
Effectivement.
Protéger environnement
Mu gën a doon agriculture bu durable.
Exactement, pour mu gën a Pour mu gën a durable.
terme yi loolu la.
Parce que tamit engrais chimique ak pesticide, boo ko kiiyee te xooloo beneen partie environnement yi, naka la ngay def ba am ay garab? Parce que changement climatique mu ngi am, il faut nga am plus de garab, plus d'arbres pour que taw bi mën a ñëw. Boo toppatoowul environnement bi ci wàllu woowu si sa biir tool, effectivement foofu aussi da ngay am ay jafe-jafe. Moo tax booy xool ñaari termes yi, benn la gaa, mais ñun dañu bëgg ci approche bi nga xam moom moo gën a global, jël les différentes dimensions, à la fois sociale, économique, environnementale de l'agriculture et même culturelle, parce que tamit baykat bi dafa amoon culture am noo xamante noonu lay bayee, am noo xamante noonu lay gisee, et cetera. Donc approche bu global boobu nga xamante ne day nekk ci chaîne de valeur bi yëpp, depuis les semences, ñu bañ la andil ay semences OGM yoo xamante ne da xamoo ni ñu ko defaree. Nga am sa semence loo xamante ne c'est sélectionné au niveau local, mën ko xam, maîtriser ko au niveau local, mën ko reproduire jusqu'à la production avec des méthodes yoo xamante ne vraiment da ngay valoriser li nga xamante ne moom la la nature bi jox comme opportunité, muy garab yi, muy fumier organique bi, muy et cetera. Donc approche boobu dafa nekk benn approche bu global boo xamante ne buñ ci sukkandikoo ba pare nag sécuriser suñu chaîne de valeur, parce que baykat bi, li nga wax sànq, effectivement dafa demander effort. Effort boobu, il faut que nga sécuriser ko ci mu mën a am aussi, comment on appelle ça, en tout cas mu mën si fayeeku lu ko jar, parce que mën si gis boppam. Mais bu fekkee moom mu ngi bay, yow nga koy dimbale muy produire, alors que marché bi sécuriser woo ko, produit bu nekk mën a ñëw, alors que produit yooyu di ñëw dañ koy subventionné.
Maanaam waruñu mën a nekk en concurrence.
Exactement. Donc chaîne de valeur bi foofu lay amee solo, maanaam il faut que nga sécuriser aussi sa marché pour xool yan produit ñoom ñooy dugg. Est-ce que produit yi dugg du nekk en concurrence ak say baykat ak li nga xamante ne moom la ñuy produire, pour ñu mën a am autosuffisance alimentaire, mais surtout baykat yi nga xam ñu ngi ci gox-goxaan yi mën a gis seen bopp ci agriculture bi nga xam mu ngi koy def, parce que dinañ ko mën a jaay prix bi nga xamante ne moom la askan wi àttan, mais aussi ñoom ñu mën ci gis seen bopp pour mën a dindi ndóol bi ci dëkk bi.
El Hadj, bu ma sañee ni yéen lu leen ci, mais laaj bi dafa am lu koy wund. Ndax lu leen ci mooy ñan ñoo ko war a def, ak yéen bu ngeen ci nekkee, nan ngeen leen ci dimbalee ñi ñuy déglu tey ba ne ah, El Hadj mi kat, El Hadj Enda Pronat, li muy wax kat amal na ma njariñ. Bu ma ko bëggee bëgg a dugg ci yoon bi, def agroécologie, lu muy def?
Effectivement, bi ñu koy commencé, comme ni ma ko waxee sànq, xëy na ay benn benn baykat la woon. ENDA bi muy commencé en 82, ay yenn yenn baykat la woon.
Ku nekk day jóg defal boppam ne man bàyyi naa engrais, bàyyi naa lii, wala bokk mën naa xool nu muy jokkoo ak yéen.
Effectivement, parce que dama doon rappeler rek processus historique bi rapidement, en rappelant que jigéen ñi ñoom ñoo si njëkk a engagé wu nag, ñu sargal si jigéen ñi, parce que jigéen ñi ñoo gën a sensible ci effet pesticides yi, li effet yi mu daan am ci seen doom. Par exemple, da ngay gis borom tool bu jënd benn produit, sotti ko, bàyyi fa bouteille bi, voilà, bàyyi fa bouteille bi, doomam ñëw def si ndox naan ko. Am nañ si ay cas yu dramatique, waaw. Donc jigéen ñi commencé sensible, comme famille, jigéen mooy protéger famille, ñoom ñoo si njëkk a sensible, après góor ñi dugg si, et cetera. Au début ay quelques producteurs la ñu woon, mais léegi dem nañu ba am ay fédération de producteurs. Zone boo dem léegi am nañu ay fédération de producteurs yoo xamante ne ENDA mu ngi liggéey ak ñoom. Agri Sud aussi am na ñenn ñu muy liggéeyal. ONG yi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci wàllu woowu yëpp, organiser nañ producteurs yi à travers des organisations locales yoo xamante ne ñu ngi foofu. En général, pour comme bu dee ENDA daf la sori wala yooyu, mën nga dem ci organisation yooyu nga xamante ne da ngay affilier ci organisation yooyu. Am nañ seen cahier de charge, am nañu déjà ay animateurs, et cetera. Mais ENDA aussi ak service ONG yi accompagne yëpp, am nañu ay agronome, am nañu ay techniciens yoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllu accompagnement wu producteurs yooyu. En général, boo approché woo si ñoom, ñoom aussi mën nañ la jox ay jumtukaay, jox la ay appui yoo xamante ne moom mooy tax nga dem ci. Donc ñun rôle d'accompagnement boobu ñu am, sensibilisation, information pour nit ki xam, parce que am na ñoo xam ne xamuñu. Am na ñoo xamante ne xam nañu ne li ñuy def doxul, mais amuñu solution. Donc il faut nga apporter leen la solution sur le plan technique, mais fàttali leen rek loo xam ne xamoon nañ ko déjà, muy mbayu maam bi fi nekkoon, mais moderniser ko, maanaam gën koo xool nuñ koy méngale ak jamono, parce que moderniser sax xëy na du le bon terme.
El Hadj, waxtu jeex na de.
Ah, déjà.
Waaw, dañoo yéex a tàmbali.
Waaw.
Xat-xat yi. Mariam Sow ñu ngi koy jéggal. Moo waroon ñëw, directeur exécutif Enda Pronat, mais sant nañ la vraiment. Waxtaan wi yaatu na. Xam-xam jóge na ci. Ñi koy déglu aussi, def naa ni dinañ ko mën a jëriñoo. Du ñàkk Danañ ci ñëwaat vraiment, parce que lu ñu war a waxtaanee la, partager sax réflexion yi ak restitution concertation nationale bi.
Yow déjà dama lay defal primeur kon, donc document bi nga xamante ne di liggéey nañ ko. Donc ma bàyyi ak yow rek nga gën si gëstu.
Incha Jërëjëf El Hadj.
Parce que yéen tamit ay relais ngeen. Jërëjëf.
Lay gërëm bu baax.
Macha Allah.